Waaw, mbokki internet yi, yéen ñii di seetaan seen chaîne bi di Suñu Xalaat TV, di am kontaan si yéen bu baax a baax, di leen waxaan ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Suñu Xalaat TV, di partager vidéo yu baax te di aimer vidéo yi. Ñu ngi kontaan si yéen bu baax, di wax nag gis ngeen làmb ji doxoon ci diggante Papa Sow ak Siteu, làmb ji jeex na. Gis ngeen jële bi fi mu mujjee, mooy Siteu mi moom ba daan Papa Sow ci jële bu amul benn werante. Gis ngeen combat bi comme buñ ko analyser rek, gis nga Siteu dem na di jël tànk bi, Papa Sow jéem ko mbas, Siteu daay rëpp def trois appuis, waaye Papa dafa yaakaaroon quatre appuis am na. Siteu, Papa tamit jugaat dem songu pour jël tànk Siteu, mais Siteu gis ngeen ko jàpp na ci ngemb li, daal di arrière deux pas, ñaari pas, daal koy wërale. Gis nga ko daal ko jël boo xam ne daal amul benn werante. Lii moom jël bi kenn mënu see werante dara. Di wax Siteu naka gars yi bàyyi waat xel bu baax a baax a baax ci làmb ji, ndax xëy na tey bett nañu bëri, ndax xëy na ñu bëri yaakaaruloo ne bëre bi mu wane tey jii nii mi ngi ci moom. Waaye nag daanaka tey bi ñu demee jàmm gën, supporter yu bëri wax nañ lu mel noonu, ne Siteu combat bëri yi mu laan bëre, li mu war a bëre dëgg bëreegu ko. Waaye nag xam naa ne tey moom feeñ na ci combat bi nii. Papa Sow nag démérité wut, jàmbaar la, gis nañ ko def na lépp lu mu mën tamit ngir combat bi, waaye tamit Yàlla ak dogalam, gis nañ ni Siteu daan na ko ci jël bu amul benn werante. Kon gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Suñu Xalaat TV, tey partager vidéo yi. Ñu ngi leen di ñaanal kenn lu jàmm. Jërë ngeen jëf sama gars yi, jaa ngeen jëf.